Ci ndigalal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, ci ndigalal Sëriñ Cheikh Alim Jenn, xalifa Maam Cheikh Issa Jenn, ci kilifteefu Sëriñ Abdou Salam Jenn, waa daaira Nahju Qadaayil Haaj ci njiital Sëriñ Yusufa Jenn, Sëriñ Abdou Xaadar Jenn, Sëriñ Abdou Salam Ñang ak mboolem donga ya jaar ca daara ja, moo xam donga bu nekk ca biir daara ja, ñooy am mbégte di leen fàttali seen bisub alxuraan, seen bisub siyaar bi ñuy amal fële ca Mboro ca daara yi Sëriñ Abdou Salam Jenn. Jàpp nan ko di le 28 mars. Nee na nag ñi ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwun kenn. Képp koo xam ne soppeb alxuraan nga, ñi ngi lay woo ca booba la bis booba nga xam ne bisub alxuraan la, di bisub mbégte, di bisub siyaar. Ñi ngi ciy woo ñëpp, bàyyi woon kenn, ba ci waajur yi donga yi nga xam ni ñoom la seeni doom nekk ca daara ja, ñi ngi leen ci woo, bàyyi wonu kenn. Ak képp koo xam ni soppeb Sëriñ Abdou Salam Jenn nga wala ngay taalibeeb Sëriñ Abdou Salam Jenn, ñi ngi ciy woo ñëpp, bàyyi wun kenn. Képp koo xam ni ab jullit nga daal, ñi ngi lay woo ca bis booba di bisub alxuraan, di bisub siyaar, di bisub mbégte. Képp koo xam ni yaa ngi ci biir réew mi wala nga nekk ca biti réew, kon daal bis baa ngoogu. Képp koo xam ni yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñi ngi lay woo ca bis boobu. Ñi ngi ciy woo mboolem donga yi nekkoon ci biir daara ja. Kon bis baa ngoogu, ñi ngi ciy woo waa Touba, di ci woo waa Dakar, di ci woo waa Kayar, di ci woo waa Ndande Fall. Képp koo xam ne soppeb alquran nga daal, ñi ngi la ciy woo. Ma ni ko bis bi daal ñi ngi ciy woo waa Sénégal ñëpp, bàyyi woon kenn, di bisub alquran, di bisub mbégte, di bisub siyaar. Ñu koy amalee fële ca Mboora, Touba Tawféex, daaray Sëriñ Abdou Salam Jenn. Kon ñi ngi ciy woo ñëpp, bàyyi woon kenn. Bis baa ngoogu di le 28 mars. Kon bis baa ngoogu, képp koo xam ne soppeb alquran nga daal, ñi ngi la cay woo. Kon murit ndigal.